Waaw, salaamaaleykum sama gaañ ñi, salaamaaleykum yéen waa Pikine. Maa ngi ziar ñëpp. Waaw, di jiital nuyoo bi nag samay frère, ku ci mel ne Mortala duñu ngaaka, ku ci mel ne Ndoy, ku ci mel ne Pape Sarr ak ñoom moom mam père Ale Fall ak Boy Fallou. Maa ngi leen di ziar, Fallou bu buntu Pikine. Waaw, fan si club Eumeu Sène yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar yéen ñëpp. Waaw, mais gars yi, tey damaa def vidéo bi nag pour ñu waxtaan sunu dëkkuwaay, sunu nekkin, sunu ni ñuy dundee. Gars yi, ñun comme que mbër yi seen bopp ñoom ànduñu, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, comme que ñoom ñooñu ñoo war a defar sunu Pikine bi te ànduñu. Gars yi, ñun te ñoo booloo doon benn say, comme ni ñuy supporter AS Pikine, ñun ñëpp ñu ànd bëgg ko, bëgg Pikine. Mais waa kër Ama Baldé du ñu wax ak waa kër Boy Niang, waa kër Boy Niang du ñu wax ak waa kër Ama Baldé. Eumeu Sène mi seen mag war leen woo ñaari xale yi tette leen, du ko def parce que mi ngi dégg ay rumeur naa féq yi nekk biir Pikine di jaxase. Gars yi, dellu si waat leen seen xel. Moo tax ma cisé tur yooyu: Pape Sarr, Ndoye, moom mam père Ale Fall, Mortala duñu ngaa ko fallu. Dajale leen jeunesse Pikine bi, ngeen toog ngeen waxtaan. Mbër yi bu ñu amee seen poche lañ koy defan. Ama Baldé bu amee seen kër la koy yóbbu, Boy Niang waxi noonu, Eumeu Sène waxi noonu. Comme que ñoom seen bopp ñoom mënuñu ànd parce que li ñuy woote du dëgg, te lu yàqu Pikine ñoo ko yàq, lu defar Pikine tamit mën nañ koo defar suñ ko bëggee. Ana Boy Jibi? Boy Jibi ñaata at mi ngi tëdd? Ñaata at jibee nga ko tëdd? Kenn jógul def sax nga toosa dégg ñu ne mouvement waa kër Eumeu Sène ñoo jóg, wala waa kër Boy Niang, wala waa kër Ama Baldé def benn mouvement dem dimbali ji xale boobu. Kenn gisoon naa fi si ay jamono yu wees ñoom booy Mortala yooyu dem ci net bi dafay sàkku ndimbal, te loolu Pikine googu la war a ñun ñoo ëpp ci Ndakaaru. Ñun lu ñu jóg bëgg ko sotti, bu ñu ko bëggee dóor mu daanu, dañ koy dóor mu daanu, mais duñ ko def. Booy Jules Balde mi ngi nii tëdd feebar, booy bu ndaw la, am ñàkk carrière am ndax la ndax feebar. Ndogal nag suñu borom a koy deg teg nit. Mais kan moo gis ku jóg ñu ne waa kër Ama Baldé jóg nañ, wala waa kër Boy Niang, wala waa kër Eumeu Sène? Parce que ñun yéen lañu jàpp suñuy mbëru Pikine, mais ngeen ne fi xuloo guddi bu jógee Pape Sarr ngay xuloo fële, bu ngoonee Ndoye ngay xeex fële, bu subaa Mortala ngay jàppante fële. Ndax lan? Si nit ki succès yàllaa koy defal doomu aadama. Gis nga Pape Sarr ni mu mel noonu, yàllaa ko defal. Ndoye li la yàlla jox ñooy kenn mënu ko dindi. Mortala li ko yàlla defal kenn mënu koo dindi. Gars yi, nañ booloo leen doon benn sëy, yéenente jàmm te bàyyi wax ju ñaaw yi. Yéen mbër ñi, fàttaliku leen fa ngeen jógee ak seeni nitu démb, fa ngeen ànd ak nit ñi, te ngeen bàyyi nit ñu bees ñi nga xam ni bi mu neexee lañ ñëw, mais bi mu mettee ñoom teewuñu. Ama Baldé du toog jël téléphone am woo Boy Niang, bu ko waxee sax ne la koy def, waxul dëgg. Boy Niang du jël téléphone am woo Ama Baldé, waxul dëgg. Eumeu Sène du leen woo, waxuñu dëgg. Xam nga lu tax? Li ñuy woote seen biir seen xol li ci nekk moo dul dëgg. Parce que bu doon dëgg la, xoola ñoom Pikine ci ay waxtu ñu rek la ko. Barki Seydina Mohamed, bu Ama Baldé toogoon, Boy Niang toog, Eumeu Sène toog, ñu woo télé yi ñu toog ne dañoo bëgg Pikine waa yëpp doon benn say. Barki Seydina Mohamed, bu làmb ji ibee ñu jël roi des arènes dugalaat ko biir Pikine. Ñun bu ñu jógee dañ koy am, mais doo leen ko def. Xam nga tax doo leen ko def? Da ngeen am xolu kiñaan, xolu kiñaan ngeen am. Ku ci nekk am na loo jàppal sa morom, ku ci nekk yaa ngi sóor sa morom. Bu dee Ndoye Boy Niang la faral, su ko waa kër Ama Baldé yi gisee di ko moytu. Bu dee Mortala, waa kër Boy Niang bu ñu ko gisee dañ koy moytu. Bu dee Boy Ibou Sy bu taxawee fële, bu ko waa kër Eumeu Sène gisee tamit dañ koy moytu. Mais lan mooy seen problème? Lan mooy problème bi? Ibbi leen seen xol yi, yàlla mooy maye. Gëm leen seen bopp. Yéen nag population bi, yéen a war a yeew, jël mbër yooyu, ñetti mbër yooyu, teg leen fële te doxal seen yoon. Ñooñu xam lu ñu am? Dem bëri seen million, jël ko def ko seen poche, lekk ko ak seen i mbokk. Est-ce que seen mbokk sax dinañ ko lekk? Waaw, bu dee amee yéen ngeen dee, bu ñuy jàpp ci kaso bi yéen liy jàpp ci kaso bi, bu feebar jotee yéenay feebar. Mais kan moo leen di faj? Seen i mbokk leen di faj. Ah, may jaare passage booy jibi, yal na la yàlla yëkkati. Waaw, may wax nag Ndoye, yow ak Pape Sarr ak Mortala ak Alé Fall, jóg leen jàppale ji Souleymane Balde ak Boy Jibi boobu. Defaat leen benn say mouvement doomu Pikine baa ngi dox, dugal leen ci dimbali booy yi nga xam ne dañoo tëdd ñu jóg. Ñun Pikine ñu ñor, ñun yëkkatiwuñu drapeau Ama Baldé, yëkkatiwuñu drapeau Boy Niang, yëkkatiwuñu drapeau Eumeu Sène. Ñun lii la ñuy yëkkati, ñun lii, ñun drapeau bi moo ñu ñor, drapeau Pikine. Ñun lii la ñu gëm, doon benn say nii together. Ñun loolu la ñu xam. Mais di wax fii, ñee di fen fële, ñii di topp góor jigéenu Xaraamata njaay yi nekk ci biir Pikine bi gëmuñu seen bopp. Xam nga ay macc tuñ lañ, jaay taar yu bon, nekk fi taxawaalu, doo leen def dara lu dul wër ji suba ba ngoon di fen rek, di jaxase nit ñi. Jaxase ngeen Pikine ba doomu Pikine kenn mënatul ànd. Dañuy gis sax ñaari mbër di ànd doon benn xarit, ñu fexe ba taxal leen ko. Mais Sokh, Sokh, dinaa la ñu wax lenn, ni nga mel nii ba ñëpp naw la ci àdduna bi, na nga ko fexe ba na nga ko continuer. Keroog bi nga taxawee ci net bi di wax ci Jules Balde ba jooy, ñi ko gën a jege ngi foofu jege ko te jooyuñu, te gëmuñu sax la ñuy def, te yaa ngi koy dimbali, ñu ngi seetaan émission yi. Booy Jibi ak booy Sokh yàlla ak booy am Jules Balde, yàlla leen Yàlla yëkkati. Waaw, mais Sokh, yow boo góorgóorloo, roi des arènes yaa koy dugalaat biir Pikine. Man li may wax, man maa koy wax, man la El Hadj Niang, Pikine Icotaf, cité Serigne Mansour, ci biir cité bi laa dëkk. Ñëpp xam nañ ma, ñu may wooyee Gonz. Delloo leen Pikine ca mboy mboy ga te bàyyi seen yëfu naa feq yi, yéen ñetti mbëri yëpp. Waaw, yéen lu yàq yéen a ko yàq, lu defar tamit yéen a ko defar. Yéen ñi leen topp nag, nekk leen foofu di xuloo ko xeex ndax mbër yooyu, te ñi ngeen koy defal jëriñu leen dërëm. Doo leen xewle, seen mbër yi du ñu teew. Da nga fi am sa xew, wax ko sa mbër bi nga naan àndal, bu ñëwee du teew, du teew, du teelu. Du ñëwee su def benn geste, da lay wan ne la man maa la supérieur. Te bu ñu sañoon da nga leen di topp seen ginnaaw, te Yàlla la muy maye maye ndox succès, Yàllaa koy may nit. Da ngay topp mbër mi, booy ngénte du ñëw, boo dëjlee mu jógee fee ñëw indi xaalis di la jaale. Yàlla na yéex. Gëm leen seen bopp, yéen supporters yi, gëm leen seen bopp te am noo leen doxee. Lu ñu leen lu ñu xuloog mbëri mbëri mbëri, bu subaa bu ñu bëree, ñun Pikine waa noonu la ñuy mel, dañuy dem supporter ji leen. Mais nag nañu xam suñu mbëggeel fi ñu koy teg ci ñoom. Te ñun doomu Pikine, li ko dalee Ridis, tali bu mag, Icotaf, ginnaaw raay, Texaco ba Mbaaw, képp fuy doomu Pikine nekk, def leen benn say nii nii ngeen di def, jël mbëri teg leen fële, ñoom bàyyi leen fa ñuy xuloo ko ŋaayoo, ñun ñu doon benn say, lu ñu yóotu jox ko. Maa ngi ziar ñëpp, dama doon wax rek di defar sama gox, sama dëkkuwaay, di remercier Mortala duñu ngaaka Ndoy, maa ngi lay ziar. Ma Pape Sarr sama xarit, maa ngi lay ziar. Ale Fall sama xarit, sama mbokk, Mor Mampère sama xarit, sama mbokk, maa ngi lay ziar. Fallou samay rakk, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Waxee moo ko dara, bëgg Pikine rek ma ñor, Pikine ma ñor. Gars yi, dellu si waat leen xel yi. Wasalaam, duñu ngaaka booy, yal na leen Yàlla yëkkati. Souleymane Balde ak Jibi, yal na leen Yàlla yëkkati. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Gonz.